Jërëjëfe Baye Niass. Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëfe Baye Niass.
Jërëjëf.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا قول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حمر شاء احضر لنا بهذا المحضر وتعتفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mbokki taalibe yi, ñu ànd wax jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfe Baye Niass, jërëjëfati Baye Niass, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane, jërëjëfe Baye Ousmane Dieng. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ngërmande Yàlla wàcc ci ay xalifaam, Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Ñu ngi nuyu jaam Yàlla yi fi teew yëpp. Ñu ngi jiital nuyoo ak ziyaara, ziyaara istimdaad, suñu sëriñ, suñu xarit, suñu soppee, Mawlaaya Baye Hamza Ibnu Baye Ousmane. Ñu ciy teg suñu sëriñ, suñu doomi sëriñ, suñu xarit, suñu soppee, Mawlaaya Cheikh Hassan Dramé Ibnu Cheikh Mohamed Dramé. Ñu ciy teg suñu sëriñ, suñu soppe, suñu xarit, Mawlaaya wa Habibi Cheikh Omar Dem Ibnu Hassan, Cheikh Hassan Dem radiallahu anhu. Soo gisee ma indee noonu nuyoo bi, dañu jàngal ne wa atil buyoota min abwaabiha, jaare leen néeg yi ci buntu yi. Mënuñoo dugg ci néegu Cheikh Mouhamed Dramé lu dul dañoo jaar ci Seydi wa Habibi Baye Ousmane Dieng. Mbuutam teew ci jotaay bi moo tax ñu jaaree foofu, mooy suñu bunt. Mënuñoo àgg ci Mawlaaya Cheikh Hassan Dem lu dul dañoo jaar ci Cheikh Mouhamed Dramé, te mbuutam teew na ci jotaay bi. Moo tax ñu mujjee ki nga xamante ne moom moo njëkk ci Maulana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, mooy Cheikh Hassan Dem, te dog itam teew na ci jotaay bi. Kon ñu ngi sant Yàlla. Baye Ousmane teew na, Cheikh Mouhamed Dramé teew na, Cheikh Hassan Dem teew na. Bu ñu yemale foo yemale woon fii waxtaan bi, dëgg-dëgg ndollal am na. Ndax boo jàppee Cheikh Ibrahim mu nekk mutazahir, nañ xam ne ñetti mazahiram yi teew nañ fi. Al mutazahiru wahidun wal mazahiru salaasatun. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral seen taxawaay, Yàlla fente ngeen ci lu baax, jottal leen seen mboolem càkkutéef zahiran wa batinan. Maa ngi nuyu muqaddam yu barkeel yu bàyyi ko ci ay barab yu fasantikoo, ñëw ngir fontu xetu Cheikh Ahmad Ibn Muhammad Atijani Alxasani. Ñu ciy jiital Baye Demba suma xarit jóge ba Komiko, Baye Doudou Thiaré suma xarit jóge ba Gannaaw Raay, Baye Moussa Ñaa suma xarit sama rakk ju baax jóge ba Pikine, Baye Sidi sama xarit ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Khalifa, Baye Modou Policier, Baye Ibrahima Ndiaye ak sama xarit sama àndandoo Baye Amadou Diallo. Ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu Baye Abdoul Aziz, Baye Modou Sani, Baye Djibi Wade, Baye Ibrahima Cissé, Baye Modou Padam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di wàcce seen wàccuwaay ndax Baye moo ñu dénk loolu. Muazziman li ahlihi jamian la siyamal xaasatu kun mutian. Moo tax ñiy màggalante suñu biir ñu ñi nga xamante ne ñun ñooy ahlu tariqatu tijaniya, rawatina ak ñi ma lim yëpp ci xaas yi lañ bokk. Yàlla yàlla dëgëral seen taxawaay. Maa ngi nuyu sama soxna, sama soppe, sama àndandoo ci yàlla Zeyda Binte Diop, àndandoo ak njabootam ñëpp ñëw ci jotaay bi. Nuyu sama waajur yu baax, mère Fatou Sané, mère Ami Ndambe, maire yoo xam ne maire yu baax lañ, maire yu bëgg yàlla lañ. Ñëpp ñëw nañ ci jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di gërëm, di nuyu mboole mbokku taalibe yi. Képp koo xam ne tudd ñu sa tur rek dañ laa gisut, waaye boole nañ la ci biir nuyoo bi. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak mbaax ak yàlla. Di wax ne jotaay bi dara sababut ko lu dul sant yàlla ak ngërmande. Loolu moom moo ko sabab. Ndax Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu moom rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm. Kon ñun bu ñu koy gërëm dañuy delluwaat ci ngërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay laajoon na muqaddamam yim yaroon, wax leen ne leen lan moo tax bu ñu waxee yonent bi rek ñu ne sallallahu alayhi wa sallam, waaye lan moo tax bu ñu waxee Cheikh Ahmed Tidiane ñu ne radiyallahu anhu. Muy laaj bu xóot. Alhamdulilah ba ñooñu ko bàyyi laajoon tontu nañ ko, yàlla nañu yàlla xamal tontu bi. Moo tax ñu ni tamit dañuy roy, ndax Baay dafa ne wala tuxaalifhu walaw baana fasaadu raihi fa kun dawaaman za ittisaai. Bul uteeg sa sëriñ bi donte xalaatam dafa yàqu, na nga nekk rek ku koy roy. Te xam nañ ne mbooleem luy wasila ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la déparé. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha kunu, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha alayhi wasilata. Yéen ñi gëm yàlla na ngeen topp yàlla, yàlla boobu ngeen gëm itam na ngeen di sàkku wasila. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy njëlbéen ab wasila, ndax wasilaay wasila yi di Cheikh Tidiane yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko yar. Lu mu wax mu ne adaba rabbaani rabbaani rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa ahsana tahdibi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar na ma, yar na ma te rafetal na sama yar. Kon kooku moom mooy wasila bi. Moo tax Cheikh Tidiane nekk taalibeem, nekk doomam, mu yar ko yar bu rafet moom ci boppam, mu wëlbateku seede yarin wu rafet boobu noonu. Cheikh Tidiane nag ñu jël lépp jox ko ko, ñu tuddee ko husnul wasaa'ili, mooy fondement wasila yi. Kon su fekkee yonent bi liggéey bi ko Cheikh Tidiane liggéeyal moo waral mu koy gërëm ne ko radiyallahu anhu, ñun dañuy jàpp ne yonent bi moom mooy wasila bu njëkk ñeel yàlla, Cheikh Tidiane mooy wasila bu njëkk ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun tamit donte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du def mukk lu bon, du xalaat lu bon, lépp lu mu def yàlla, lépp lu mu xalaat yàlla, lépp lu mu wax yàlla. Moo tax ñun tamit bàyyi wax ñu ne na ngeen roy. Moo tax ñuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul rek dañoo yem ci radiyallahu anhu, waaye nag léegi dañ koy jëfee. Moo tax ñuy won ne Cheikh Tidiane gërëm nañ la, ndax taalibi dana gërëm sëriñam, waaye sëriñ itam dana gërëm taalibi. May gi nekkoon ci kën si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane moom moo ko fa génnee. Moo tax bàyyi mu ne tazahara fihi l jaddu Wal jaddu mazharun li rabbi ilahi l arsh nihmal walaahu. Mu ne tazahara feeñ na fiihi l jaddu ci maam ji. Ñu ne ko feeñ ci maam ji, mu ne Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. Wal jaddu maam ji di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mazharun feeñ waay la li rabbi ilahi l arsh, ñeel Yàlla mi nga xam ne moom mooy borom arsh. Kon kenn mënta jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Tidiane jëlee li nekkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil ko xeet bi. Kon Cheikh Tidiane yeyoo na radiyallahu anhu ci wax, waaye yeyoo na radiyallahu anhu ci jëf. Jëf ji nag moo nekk ni jàpp bés bi nga xam ne bési juddoom la. Su juddu wutoon du dem ba def suluk 25 at ngir dajeek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi jox ko lu mu koy jox, fal ko lim koy fal, wuutuloo ko lim koy wuutuloo. Yaafuusu muy liggéey di liggéey di liggéey ba dégg kaddu boobu noonu radiyallahu anhu, na ngërmande Yàlla wàcc ci yow. Moo tax jëf ji ngërmande la ñeel Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Ak lan? Sant Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne man lam yaskurul qalila lam yaskurul kasira, lam yaskuru naasa lam yaskuru laa. Su ngeen amee lu tuuti santu leen, bu ngeen amee lu bëri du ngeen sant, te képp ku santul nit doo sant Yàlla. Ñun dañoo bëgg lu bari, waaye nag amagum nañ li ñu am, xeebuñu ko, ñoo ngi koy sant Yàlla, waaye nag dañoo bëgg mu dolli, ndax la in shakartum la azidannakum, su ngeen santee rek Yàlla dolli. Nit kooku nag ñuy sant tey moom mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Gërëm nañ ko, waaye tamit sant nañ ko ci wax ak ci jëf. Kon kaddu yi fi jib yépp sant kese la, waaye nag sant ak jëf ji mu ngi ñëw léegi. Donte liñ fi nekk woon ba léegi, xoolante beeg, nuyonte beeg, lekk yeeg, naan yeeg, lépp rek ngir sant Cheikh Ahmad Tidiane la radiyallahu taala anhu. Moo tax xeetu Ahmadu ci sant la ñuy dolle ko ak ngërmande. Yonent Yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam kalimullahi, bokk na ci ulul azmi, nekk nabiyu, nekk mursal, waaye gis na ci xëy bu ay may yoo xamante ne lu mu bëgg a laal ne Yàlla lii ku ko moom, mu bëgg koo laal, Yàlla ne ko tegal ku ko moom, mu ne xeetu Ahmadu. Mu ne ko Yàlla rikki ma sama nabi bi ma doon ci yow, mursal bi ma doon ci yow, génne ma, rikki ma. Ulul azmi laa def nga ma kalimu laa, génne ma ci lenn laa bëgg, boole ma ci xeetu Ahmadu. Moo tax Yàlla nangul na Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam ñaan googu ci jabalu Arafa, jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooye Cheikh Ahmad Tidiane mu ànd ak taalibeem bu baax ba Seydi Ali Harazim. Yonent Yàlla Moussa sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, keroog la ko Yàlla nangul ñaan googu noonu, mu bokk ci xeetu Ahmadu. Te dinañ ci ñëw. Moo tax jotaay bi lépp rek ci ngërmande ak sant Yàlla, loolu rek moom moo ko waral. Ñu ngi gërëm nag bu baax, di ko ñaanal Yàlla itam suñu bunt ki nga xam ne lépp lu ñu nokki, lépp lu ñu mel, lu ñu am, moom rek la, moom képp la, moom dong la, mooy Mawlaaya wa Habibi Baye Ousmane Dieng. Xamlewul boppam benn yoon, Yàlla rek lay xamle, nga nekk jaamam. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam la lay xamal, nga jeex ci moom nekk soppeem. Cheikh Tidiane rek la lay xamal, nga jeex ci moom nekk taalibeem. Baye Niass radiyallahu taala anhu rek la lay xamal, nga jeex ci moom nekk taalibeem, ba pare moom mu nëbb la boppam. Te lii ku la ko xamal faw nga am maarifatul mawla. Moo tax Baye mu ne fa laysa lil muridi gayru zal wali maa rusuli summa mawlaahu al ali ma daama xayruhum bi qalbin la yanaalu maarifatal mawla aqulu birtijaali. Baye mu ne fa laysa lil muridi, taalibe bi du am mukk maarifatal mawla, xam boromam, su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Cheikhu Tidiane Ak Yàlla nekkul ci xolam, du am loolu. Moo tax Mawlaaya Baye Ousmane xamal ñu may gu kawe yi, may yu kawe yi, ba pare nag Yàlla nekk suñ xol, yonentu nekk suñ xol sallallahu alayhi wa sallam, Cheikh Tidiane nekk suñ xol radiallahu anhu, Baye Niass nekk suñ xol radiallahu anhu. Kon kooku yeeyoo na ngërëm. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér, Yàlla na gudd fan, Yàlla na wér, Yàlla na ko Yàlla defal loolu, defal ko njabootam, defal ko mboolem jàmm Yàlla yi. Tey nag bésu juddu Cheikhu Tidiane la radiallahu anhu, juddu boobu nga xam ne ci lañ bëgg a barkeelu tuuti rek ci ay kalimaat, ñu jox sëriñ bi lum ñu indil, loolu baax na, ndax xam naa ne kumpa la ñu indil. Yëgaluñ ko woon jotaay bi, jàppoon nekk rek ne mu ngi ci mission tukki bu sori ca Guinée, ànd ak Seydi Mawlaaya Mouhamadul Mahi Aliou Cissé, ñoom la àndaloon, moo tax yëgaluñ ko ko. Waaye tey bi mu moom ma oo ne ma sa bés bi tey la, lu tax ngay xewal xew bu mag bi di màggal juddu Cheikhu Tidiane te yëgaloo ma ko? Ma ne ko nii rek la demee, mu ne ma maa ngi ñëw. Cheikh Omar, yàlla na Yàlla fente yow ci lu baax. Baay nag radiyallahu anhu moo xamle Cheikhu Tidiane, moo tax nit ñi bëgg Cheikhu Tidiane ci képp ku ko topp. Moo tax mu ne fa kaabit fi aswaan wa asir fi ushaaqan wa sawit fi awraqan ayaaman misla xaylaan. Booy ànd na nga ànd ak ñi bëgg Cheikhu Tidiane lool, waaye tamit na nga jànkuwanteeg ay fànn mbëggeel yu ne ci Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu. Na nga dem sax jamono bu nekk rek ngay jël sa bic ak sa feuille di ko ñuulal, ñu ne la moo loo Daawuda looy def nii, nga ne damay wane sama mbëggeel ci Cheikhu Tidiane. Baay moo ñu jàngal bunt yi kaw yooyu. Moo tax ñuy xuus di dem, di dem, di dem, di dem, bañ xam ne Cheikhu Tidiane yeeyoo na burdu comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeeyoo. Ndax Ahmad ak Muhammad doowul ñaar, biir loxo la ak biti loxo. Moo tax ñu jàppal ko burdu bi weer bi teroo premier safar ba démb le 11, barki démb le 11 ñu tëj ko, da nga de, démb nekk le 12 ñu noppalu, da nga de, le 13 moom mooy tey ñu ñëw fii ci diggi Faas ak Tijaani. Maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla dindi mbaaw gi, yal na Yàlla dindi mbaaw gi, yal na Yàlla dindi mbaaw gi, saxal fa at Tijaani, at Tijaani ci barke bés bi. Bésu fàttaliku la jaami Yàlla bu sell boobu, bésu fàttaliku la jaami Yàlla bi nga xamante ne kawnu gi yëpp mu ngi ci loxoom, mayu jaami Yàlla yëpp ñu ngi ci loxoom. Ndax Cheikhu Tidiane Baye wax na ko ne fa minhu yafidul faydu wal kawnu qabdatun. Baye mu ne ko fa minhu, ci yow Cheikh Tidiane la faydu yëpp di bëbbee, wal kawnu qabdatun, kawnu gi mu ngi sa loxo, ku la neex nga may, ku la naqari doo ko may. Moo tax ñun ñu ngi koy taataan suñu xol di ko ñaan moom Cheikh Ahmad Tidiane, moom mi nga xam ne moom mooy maye, mu may ñu ba may ñu sax loo xam ne yeeyowuñ ko, mu garantil ñu ko itam. Ndax Baye dafa wax ne minhu an qaala taaha anfiq bilalan, minhu an qaala rabba haazal ataahu. Mu ne bokk na ci ay karaamay Cheikh Tidiane yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ne mayal, doo dégg déedéet. Gannaaw loolu Cheikh Tidiane wax na ne dégg na kàddu ci xadara Yàlla bi, Yàlla ne ko Cheikh Tidiane mayal, mayal. Moo tax Cheikh Tidiane maye na, maye na ba maye na, def ñu ay Tidiane yuun, maye na ba may ñu, def ñu, may ñu Tijaani, Tijaaniya, maye na ba may, ba may Tijaani. Ndax Tijaani yuun mooy jaam yi nga xamante ne jóge nañ ci islam, ñëw nañ ci iman. Dégg nga, Tijaani yetu mooy liñ leen jox laazim suba, laazim ngoon, wasifa ak hadratul juma. Loolu Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu maye na ko, maye na ba maye moom mi nga xamante ne moom mooy Tijaani. Kooku nag kenn la ko may.
Mooy xalifaam bu mag ba, Mawlaaya Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu. Moo tax bàyyi ne yaa man yuridu Tijaani ay mushafaatan fi beyti barhama tul fiha mukafaatan walam aqul fanadan wala mubalagatan. Yow mi wër Tijaani, bul ko wër fenn, demal kër Barhama. Soo demee kër Barhama di nga ko fa fekk. Su fekkee da nga bëgg a jaayante ak moom mubasharatan, da nga xam ne loolu noonu da nga ko am ci moom. Waxuma ay sos te ëppalut ma, bàyyi dëgg rek lay wax, ndax moo ñu wax ne anal xaqu baarisan ana sirru sirri fafqa maqaali. Alquran da doon wax ne jaal xaqu wa xaqul baatil illa baatina kaana zahuqan. Li alquran waxoon bàyyi la doon junj, moo tax bàyyi mu ne man maay dëgg gi feeñ dàng. Alquran waxoon na dëgg dina feeñ te ni ne suufeel mboolem luy fen. Bàyyi Ñas moom mooy dëgg googu, moo tax mu ne anal xaqu baarisan wa ana sirri sirri fafqa maqaali. Maay dëgg gu feeñ jàng, ku ma gis gis nga ma, ku ma gisut gisoo ma. Waaye nag man maay mbóot mi, dëgg googu mbóotam mi man la, te su fekkee xam nañ kan la. Mu ne beneen mbóot mi man la, man Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Lii yëpp Cheikh Tidiane moom moo ko maye. Taalibe day toroxlul sangam, taalibe day jaamu sangam ngir am li nga xamante ne moom la sangam yore. Moo tax bàyyi mu ne xayru shujaari bil itlaaqi imamina Atijaani zul axlaaqi. Sëriñ bu gën ci jamono doo xam ne sëriñam gi di folleku mooy Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Kooku nag moom moo yeyoo bés bi, bés bi nga xamante ne bési juddoom la. Téere yu bëri ci Tijaan ya indi wuñ ko, indi wuñ Cheikh Tidiane 13 safar la juddu, waaye indi nañ Cheikh Tidiane alxamis la juddu. Cheikh Tidiane juddu na ay waxtu tisbaar. Cheikh Tidiane juddu na ama naqsin. Ñu bëri foofu lañ taxaw. Moo tax bàyyi mu ne mawlidul xatmi ama naqsin tajalla saydan taahiran wa huwa zukaaw. Mawlidul xatmi, juddoog xatmu bi, xatmu nubuwati mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw moom yonentu dootut ñëwaat. Ni ma koy firilee mbokku taalibe yi mooy ràcc bunt bi, tëj, damm, sànni caabi. Waaye Seexu Tijaani mooy xatmu wilaaya. Ni ma koy firilee mbokki taalibe mooy dellool bunt bi. Moo tax ñaari xatmu yooyu duñu benn. Faw mu am ay awliyaaw yu nekk ci keppaaru Seexu Tijaani radiyallahu taala anhu di naanee ci moom, waaye dinañ fëll gannaawam oote lu rëy, waaye nag day nekk meññet ci lim doon oote. Cheikh Tidiane tariqa bi la doon oote, waaye nag ñi fëll ci gannaawam rëy nañ rëy boo xamante ne ñu ngi doon xëccoo may boo xamante ne mooy meññetu tariqa tijaaniya, mooy faydu tijaaniya. Waaye loolu yëpp ci loxo Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la ko Yàlla wàccee. Moo tax Cheikh Tidiane wax noonu kilifaam yu mag yi wër nañ ko fekk mu ngi ci sukuraat. Ñu ne ko yaa Cheikh anta bi rahilin an daari dunya aynal xalifa, yaa ngi nii di waaj a génni àdduna, wax ñu kan mooy sa xalifa. Moo tax xilaafa yombut. Ni ma koy firee, bàyyi ji dafa nekk ci kër gi, xam njaboot ju bari, ndax bàyyi ji bu deexee fi maqaama bi mu doon jonjoon, ndax doom yi foofu lañ koy wuutu? Déedéet, ndax doom ji ci wiraasa rek lay wuutu baayam, ci wiraasatu. Waaye xilaafa mooy sa baay moo nekkoon sa jëkkëru yaay, génne na àdduna. Xilaafa dëkk bi nag mooy nga wuutu ko foofu di jonjoon maqaama ba mu doon jonjoon. Xam nga loolu mustahil la. Waaye doom yi nag ci xutbaani lañ koy donn. Ku raw ci doom yi rek ci ay at moom mooy fare kaw. Kaw na gi noonu la mel. Baay radiyallahu taala anhu tuddee nañ ko yaa abal basar ci xadratul xaybil xaybi. Xadratul xaybil xaybi Sufiyaan kay xam nañ ko. Bàyyi nee na ba ma eggee ci xadra boobu noonu dañ ma wax ne yaa Cheikh Ahmad Tidiane, foofu lañ ma tuddee Cheikh Tidiane. Yaa aadamul arwaaqi wal asbaaqi, foofu lañ ma tuddee yow aadamay ruuxu, yow aadamay yaram. Mu ne foofu lañ ma tuddee tamit yaa abal basar, yow mi bàyyi mbindee fi. Foofu lañ ma tuddee Yaa Daawuda inna ja'alnaaka xalifatan fil ard. Kon baay mooy baay, ñi fi nekk ñëpp ay doomam lañ. Amatul naas kenn xamul nu ñu toll, amatul muslimina yi kenn xamul nu ñu toll, dairatul muminuuna yi kenn xamul nu ñu toll, dairatul muxsinina yi kenn xamul nu ñu toll. Ku gën a rëy garaat ci kaw nu gi moom mooy qurbu fardul jaamia. Ñooñu ñëpp nag ay doomee baay lañu. Moo tax baay bi mazharam bi dëddoo, mazhar bu ñuul bi, moo tax baay mu ne yàgg nañ misaal ne kaaba gi mu ngi tënj ba léegi, kaaba gaa ngi tënj. Kaaba googu mazhar bu ñuul bi da doon junj. Jëkkër ji mooy ki doon jonj ak moom. Bi mu génnee àdduna dellu, ñu jël mazhar googu noonu delloo ko ci suuf. Te Seexu Tijaani waxoon na ne ana ardullahi baasit, man maay suufa bu Yàlla gi talee ko. Moo tax mazharu Cheikh Ibrahim boobu nga xam ne mooy misaal kaaba gi, bi muy tàqali ko ak ruuxu gi rek, mazhar googu noonu dafa delluwaat ci suuf soosu noonu nga xam ne Seexu Tijaan junjoon na ko jaami Yàlla yi, ana ardullahi baasit. Suuf si saahir la, waaye suufa baatin am na. Kon baay boobu nag moom moo doon yore kawnu gi, kawnu gi yëpp am benn ndey. Waaye nag mu génni àdduna comme niñ ko waxee, làqu na, dégg nga de. Moo tax kaaba gi di misaal loolu. Bàyyi mu ne kaaba gi ba dee mu ngi tënj, ba tey mu ngi tënj. Moo tax kooku nag moom mooy xalifa Cheikhu Tidiane radiallahu taala anhu. Cheikh Tidiane mu ne leen al xalifatu fi aqsa ardin, sama xalifa suuf su sori ca lay feeñee. Wa aqsa lawnin, maanaam ci melo bu nëbbu lay génnee. Wa asab zamanin, ci jamono bu métti métti lay feeñ. Cheikhu Tidiane mu ne wallahi la yantafihu minna min baadi Seydi Ali Harazim, kenn dootul jot dara ci man ak ci gannaaw Seydi Ali Harazim illa iza zahara sahibul faydatul maktum, mooy borom faydu bi nga xamante ne mooy faydu bu nëbbu bi. Mu ne kooku su feeñee laa yaarifuhu fi dunya wala fi uxra, kenn du ko xam àdduna, kenn du ko xam alaxira. Moo tax Cheikh Ibrahim boobu moom mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu. Moo tax su waxee ne Cheikh Tidiane kaw nu gi yëpp moo ngi ci loxo Cheikh Tidiane boobu nga xamante ne mu ngi juddu ci ama naksin te benn téere indiw ko. Baye Niass mu ne dinaa leen wax kooku juddoom bi lan la. Ama naksin atab 1150, 1150. Mu ne tajallaa ci la feeñ seydan, mu nekk sang, taaxiran, mu nekk ku laab. Wa huwa moom Cheikh Tidiane zukaahu jant la, jant xam-xam la, jant maarifa la, jant wilaaya la, jant loo mënti xalaat rek Cheikh Tidiane jant la ci loolu. Baye moo feeñal 13 safar ci xaybu ci benn taalibeem bu bokk ci faydu bi, ndax bind na lettre waa Ghana, benn muqaddamam bu baax bu tudd Malang Haruna. Mu ne am na kenn ci ñooñ faydu bi gént na gisee ak Seexu Tijaani radiallahu anhu. Mu ne ko Seexu Tijaan, ñun xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la juddu, waaye ñun jànguñ ci benn téere yow ban bés nga juddu. Seexu Tijaani mu ne ko maa ngi judd le 13 safar. Lettre boobu Gana la demoon. Malang Sani Kafanka moom mi nga xam ne muqaddamu Baay bu nekk Nigéria moo bind benn téere mu dugal ci date boobu. Moo tax juddu boobu juddu bu kawe la, juddu bu màgg la. Juddu na ci ñaari wayjur yu tedd. Wayjuram bu góor ñu tuddee ko Seydi Mahamad, wayjuram bu jigéen ñu tuddee ko Ndey Aïcha. Mu nekk ñaari jaam Yàlla yu sell, ndax ruu Cheikh Ahmad Tidiane du wàcc fu tilim, ndax fu set rek. Ruu boobu heure bu delloo malal axla fu muy wàcc rek mooy ci ndab yu set wecc, ndabal góor bu set wecc, ndabal jigéen bu set wecc. Moo tax ñuy wax jaami Yàlla yi, bu dee góor nga, fonkal sa bopp, respectel sa bopp. Li war ñeneen ñi warut la, njaaloo, caaxaan, foye sa ndaw, déedéet. Te nga ne yow da ngaa bëgg a falu ci péeb Yàlla bi. Bu dee jigéen nga, fonkal sa bopp, Respectel sa bopp, ndax Yàlla am na ay may yoo xamante ne du ko may, du ko wàccee ci ndab lu tilim. Moo tax jigéen rek mooy tiitaru ci néeg këram, ci néeg jëkkëram, yëkkati loxoom ne dinaa fi jur doom boo xamante ne day barkeel. Ndey Aysa boobu dëgg-dëgg tiitaru na ci kaw mboolem jigéen ñi. Moo tax bàyyi ne ko li Aysa al faqru ijaad bi saydina xutbul qutubi faridan fi maqamati xatmul wilayati miftaaxul wilayati baabul wilayati ñu sultaanul wilayati. Bàyyi mu ne ñeel na Aysa ndamu mu pookarewu, ndax moom moo ñu indil ki nga xamante ne moom mooy xutbu xutbu yi, faridan wét la fi mbooleem maqaama yi ci maqaamaat. Xatmul wilaya moo ñu indil ki tëj buntu wilaya, miftaaxul wilaya moo ñu indil caabi wilaya, te buntu moom day ànd ak caabi. Kon Seexu Tijaan mooy buntu bi, mooy caabi. Sultaanul wilaya Seex moo ñu indil buuru wilaya, mu ne moom moo ñu indil ki nga xamante ne xutbu yi ak aktaab yépp, lépp lu ñu am rek moom moo leen ko sédd. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci loolu. Seexu Tijaan boobu judd na ci ñaari waajur yooyu ci tënk rek ak barkellu. Balaa muy am juróom-ñaari at ci la wattu alquran. Alquran nga xam ne ci jamonoy juróom-ñaari at ci ndaw ngay dugg pour wattu ko. Bàyyi mu ne xaafizu zikri wasa saabihi bi amin min suyuqin min dunihim kuramaaw. Mu ne Seex Tijaan yi wattu na alquran ci loo xam ne motagul juróom-ñaari at, waaye nag ci ay sëriñ yoo xamante ne sëriñ yu tedd, sëriñ yu kawe, sëriñ yoo xamante ne dëgg-dëgg suñ la jàngalee dañuy def ci yow jikko yi lañ lay jàngal. Ndax am na sëriñ boo xam ne mën na laa jàngal waaye du def ci yow jikko yi alquran, ndax moom xamul lan mooy jikko yi alquran. Moo tax Yàlla may Seexu Tijaan yi mu jaar ci loxoy set, ñu def ci moom jikkoy alquran. Moo tax bàyyi ne ko Seexu Tijaan yi moom mooy borom jikko yu kawe.